Habib, dañuy jàll ci li nga xamante ni moom la ñuy tëjee, muy mbirum sàcc yi. Ñuy seetlu si li nga xam ne moo xew keroog fa nga xam ne moo di si dëju Double Less bi. Ñu koy jaale ay famille, di ko jaale ñëpp ñoo xamante ni yëpp ci axlu làmb. Ñuy sàcc yi nga xam ne ñëwoon nañ ci armeel yi di sàcc. Ñu gis ne réew mi loolu daf fee bari lool, ndax da ngay gis sax accident am, duñu ñuy ñëw di sauver ki nga xam ne moo def accident bi. Ñuy ñëw di làmb poosu ki nga xamante ni moo accidenté pour mën faa jëlee dara, daal di koy sàcc. Naka nga jàngatee jëf jooju nga xamante ne ñu ngi koy jëf Sénégal?
L'islam de moo ko njëkk a condamné: asaariqu wa saariqatu faqatoo aydiyahuma. Sàcc bu góor ak bu jigéen yépp, dagg leen seen loxo yi day la l'islam wax. Kuñ dagg nag sa benn loxo, nga sàccaat ñu dagg sa loxo càmmoñ, nga sàccaat ñu dagg sa loxo sa tànk ndeyjoor, nga sàccaat ñu dagg sa tànk càmmoñ, yow moom pare ngay sàcc. Waaye nag dara gënte ñaaw dem ba ci armel foo xam ne la fa waroon a def nekk mooy toroxlu, yéemu, yéem sunu borom, delloo sa xel ni ñii nga fi fekk yàgg-yàgg da nga leen fi wut, da nga fi ñëw seeti leen, te du yàgg dara. Defoo fa dara lu mooy ñëw di sàcc. Boo sàccee nag ba sàcc ci biiri armel, wala nga fekk accident bu am, nit ñi di rawale malade ya ak blessure ya, yow nga ñëw di seet poos yi ña nga xam ne dañoo dee, poos ya. Gis naa si ñoo xamante ni poos ya la ñuy làmb, poos ya la ñuy làmb. Ak li si gën a garaaw mooy jël niw boo xam ne borom dafa accidenté dee, nga dem di sëy ak moom.
Di sëy ak néew bi.
Di sëy ak néew bi. Xoolal loolu.
Léegi oustaz, loolu lan moo ci la si xiir? Bëgg jigéen lay nekk wala lan la?
Waaw.
Wala luñ lay digal?
Moom ak ki sàcc yëpp benn lañu, ndax lañ def yëpp lu araam la, ndax jëf ji njaalo la, ndax takkoo ko du sa jabar, nekk nga si tolof tolof, nekk na si tolof tolof, ñëw nga fekk ko mu faatu si accidenté, ñëw nga fekk ko mu faatu si accidenté, ngay rof sa poos, nga rof sa loxo si poosam di jël xaalisam wala portable am. Loolu kay dara gënta ñaaw loolu. Gannaaw nag jamono moo toll foofu, te ndaw ñi ñi si ëpp ñoo koy def. Lan moo leen arrivé? Li leen arrivé du dara lu mooy ñàkkum xëy. Ndax ku si amoon loo jàpp, def naa da nga bàyyi sàcc. Kon nag képp koo xam ne nii ndaw nga wala nga yilif ay ndaw, fexeel utal leen li nga xam ne mooy xëy. Bu ko defee ndaw yi mën a génn si sàcc.
Mais oustaz, yaakaar naa ne xëy dangay jàpp ci dara ba dara ñëw fekk la ca, parce que bu ñu seet la bu bari xale yu ndaw ñooy nekk ci kaw tali bi, ñii di jaay limon, ñii di jaay leneen ak leneen. Est-ce que tamit loolu tamit du liggéey moo gën li nga xamante ni moo di càcc bi?
Dëgg la, waaye liggéey demal wuti diplôme. Waaye kaay ma jox la liggéey, loo man nga ne nangam, an sa diplôme, nga ne man ke loo ma jox baax na. Loolu du liggéey. Liggéey da ngay ut diplôme, buñ la sa wooyee nga mën a présenter diplôme ba wala sa CV. Loolu mooy normal. Waaye dama bëgg liggéey, utal leen ñu liggéey, te yow buñ laajee diplôme doo présenter benn diplôme, doo présenter benn CV, kooku dem neexutu utal liggéey. Kon balaa nga ut liggéey wala ngay ñaxtu ku lay defal liggéey, demal nga uuti jàngi, ndax njàng si la lépp mën a bënnee. Waaye ndaw lu jàngul matériel lay doon boo xam ne ni ku jël ŋàbbu dem utiliser ba sonn ñëw delloo ko. Loolu nag ndaw war na ko bañ, ndax ndaw yi ñooy ëllëgi àddina, ñooy ëllëgu Afrique, te Afrique amul lu mooy ay ndawam. Kon nag ndaw yi nañ leen cadré, utal leen am xëy, waaye na fekk ñu jàng, ñu fekk ñu teg ko ci ay diplôme, na fekk ñu teg ko ci ay CV. Su loolu amul nag, mbedd mi moom kenn moomu ko, bu mbeddum buur la. Demal nga uti sa caaf jaay, demal nga wuti sa balu fëgg jaay jaay, demal nga wuti demel loo mën a ut jaay ko, man see am sutura, man see dox sa diggante ak sàcc. Waaye lenn lu mooy loolu rek, boo duggee si sàcc wala jël aliyambur jàmbur rek, yaa ngi dugg si loo xam ne lu xaram la.
D'accord oustaz, mu mel ni que ñoom sàcc yi ba tey ci ñoom lay desandi, mu mel ni daan bi dafa xaw a des ci ñoom, ndax tey boo da ngay sàcc yëfu jàmbur yoo xam ne dafa takku lu mu soxla, nga dem prison ñu téye la fa 2 fan wala 3 fan, nga daal di génn nekkaat ci lu la neex. Est-ce que tamit loolu yoon la?
Waaw, sàcc bu mag de ak bu ndaw rek am. Ki sàcc milliard ak ki sàcc ginaar, ñëpp nag sàcc lañ. Sàcc nag day am ndey, ndey ja nag mën naa bàyyi ko fu ne. Boo amee ndey, buñ la daanee 10 ati kaso wala 4 ati kaso, nga am ndey sàcc. Sàcc ba boo fa tuddee 2 weer mu génn la, nga taxaw si biti. Romb ka nga sàccloon wala ka nga defoon lu bon, nga romb ko si mbedd yi, mu naan pourtant de barki démb lañ ko condamné 10 ans wala 4 ans. Kon nag nañ bàyyi ñi ñuy protéger si lu du dëgg. Lu laa bëgg a wax. Sàcc bi def na loolu naka su lu noonu, condamné nañ ko, bàyyil ba pen ba jeex mu door a génn.
Mu door a génn.
Waaye nag li fi xew baaxut, loolu moom la ñu tuddee arish wa nger. Te Yàlla nee na, yonent bi nee na, laanallahu rashi wal murtashi. Yàlla rëbb na kiy nger ak ki ñuy nger. Ki joxe nangam ne génne ma ak kañ ko jox yépp benn atte lañ. Duma yu metti mu leen di xaar yowmal xiyam. Ala kulli haal kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara.
Waaw, ana kon ka nga sàccaloon, ana ka nga loroon, kooku fan nga koy fetale? Kon nag ñañ bàyyi di protéger lu bon, di protéger sàcc yi. Ñi koy def nag xam nañ ko bu baax. Te du génn biir état. Ñi ci ëpp wala borom toole wala borom tur. Xam nañ leen, nañu bàyyi nag di protéger sàcc yi, ndax sàcc baaxul.
Jërëjëf oustaz, yaakaar naa ne kàddu yi rafet na. Lu ñu cërale woon ci ay waxtu, yaakaar naa mu ngi xëccu daal di jëm jeex. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax sàcc yi nga xamante ne ni, parce que dafa ñaaw nga dem ba ci armeel di fa sàcc, wala nga fekk koo xamante ne ni dafa tëdd accidenté, nekk ci diggante dund ak dee, nga koy sàcc. Loolu tamit ñaaw na bu baax a baax. Te dañ ne woon Sénégal pays de la teranga, waaye fu mu nekk nii pays de def ñaawteef la gën a nuru ko pays de la teranga. Gis nga Sénégal bu yàggul nit ñi dañu bëggoon, ku bëggoon vacances sax da ngay bàbbeeku ñëw Sénégal, waaye te fi jamono yu ñu toll nii, koo ne demal Sénégal mu ne dañ lay sàcc, koo ne demal Sénégal ñu ne dañ lay rey, ndax kat ñaawteef yu bari yi nga xamante ne nii ñu ngi koy def ci suñu réew mi. Loolu nag mérito wuñu ko. Sénégal pays de la teranga la ñu wax, kon nañu continuer suñu teranga gi nga xamante ne nii xamee nañ ñu ko, ba ku nekk ku ñu dégg ku nekk boo mësul ñëw Sénégal sax da ngay yàkkamtee ñëw Sénégal ndax teranga ji.
Waaye ñu ngi ko bëgg a yàq nag.
Ñu ngi koy bëgg a yàq.
Ñu ngi koy bëgg a yàq nag. Au lieu que mu doon pays teranga, léegi pays njublang lañ bëgg a def nag. Waaw, ndax façon banditisme gune gu la réeroon, boo ñëwee Sénégal fekk ko fi.
Mi ngi fi. Fekk ko fi.
Lu ko waral? Nañu gëm suñu bopp, nañu delloo réew mi fa mu nekkoon. Lépp indi ko lu mooy politique bu bon nag. Wax bañ fal la.
Bañ fal la.
Su ma ngeen ma falee ma defal leen lii, ker buñ la falee kere ngay gëj a jaar si mbedd moomu. Xoolal li xew mbedd, nit ñaa ngi bëgg a dee. Ku si añ doo reer, ku si reer doo ndékkee. Ngir politique bu bon, politique guddi, politique bëccëg. Politique ba kañ? Nañu liggéey réew mi, liggéey réew mi delluwaat ci pays de la teranga.
Teranga.
Lu ko mooy danañ am metteel. Yàlla bu ñu fa yegg nag.